Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Imam Alamine Dramé di akub imam patriote boo xam ne fépp fu mu toog day daal di défendre projet wu parti bii di Pastef. Ginnaaw bu mu jëlee akub position daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di ciy jàppal tànk bu baax a baax premier ministre bii di Ousmane Sonko. Li ni mel daal dinay sabab tey ñu daal di koy convoqué ci section de recherche. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demee woon ci assemblée générale bi nga xam ne moom la waa coalition Diomaye président di daan organiser, te loolee daal di firndeel que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na yoonu boppam, daal dinay war complètement. Kii di imam Alamine Dramé, ginnaaw bañ ko invité ci akub conférence, dafa yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel, daal di xamal sénégalais yi que ne war bi nga xam ne moom la ñu war premier ministre bii di Ousmane Sonko warta daal di bett benn patriote ci réewu Sénégal, te war nañoo daal di xaarandi yeneen wor yi nga xam ne namm naa dalaat ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Waaye tamit kii di imam Alamine Dramé yemul woon si li ni mel, dafa continuer woon daal di xamal patriote yi que ne xeex bi nga xam ne moom lañ daan xeexal premier ministre bii di Ousmane Sonko, que ne xeex boobee tàmbaleegul bay daal di jeex, ne dogu bu ñu amoon di ko doon aar ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon, ne dogu boobee lañ gën a war a gën a daal di firndeel ba noppi daal di laaj listu ñoo xam ne namm nañoo dee, na ma amal sacrifice pour projet Pastef bi daal di antu ci réewu Sénégal, ndax ne aar premier ministre bii di Ousmane Sonko war naa sabab bépp patriote taxaw na ma daal di joxe bakkanam ci réewu Sénégal, ndax ne aar sa diine ak aar sa réew presque benn lañ. Ginnaaw nag ba kookee di imam Alamine Dramé yëkkatee kàddu yooyee, li ni mel moom moo sabab tey ñu daal di koy jëbal akub convocation ci biir section de recherche, nam mu koo daal di déglu jëmale ko ci kàddoom yooyee mu yëkkati woon.